Asalaamaaleykum sama gaay yi, dal leen ak jàmm ci histoire bi nga xam ne dañ ciy waxtaanee faru rab. Waaw, ndax dafa am benn jigéen boo xam ne dafa yoroon faru rab. Léegi nag faru rab bi da ko sonal lool, te loolu yaayam da ca yéex a jug. Loolu moo taxoon tey ñu bëggoon jël suñu temps nettali leen naka la demee woon, ndax xale bu jigéen bi fu mujjee vraiment neexul neexul, mais xamuñ woon ni que faru rab nengante nii la danger. Donc képp koo xam ne yaa nga seetlu sa doom mu am signe yi ñi fi bëgg a wax, wala nga seetlu sa doom nga xam ne que lii nii faru rab rek lay nekk, ah, ñoo lay ñaan nga teel see jug, ndax boo ci teelut jug ba affaire yi ëpp ko doole, di nga dem ba bëgg koo faj mu nekk nag ngandum maami problème. Ndax rab dafa mën a patience, rab dafa gudd fan, rab mën na nekk ci yow ba ba ngay dee du taqali ko ak yow, yàkkamtiwul daraam. Donc loolu lañ bëgg a histoire ci fii nii. Xale bu jigéen bi nag dama ko jox tur pour affaire yi gaaw, mais ñoo ngi koy woowee Nafi ci histoire bii ñuy bëgg a wax. Naka la demee woon? Dafa amoon benn xale bu jigéen, moom nag ñoo ngi ko doon wax Nafi. Nekkoon na xale bu jigéen boo xam ne rafet na rafet koo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Dafa rafetoon macha Allah. Waaye nag yaayam moom doomam yëpp dañoo rafet. Pour wax dëgg, yaayam doom yi mu am yëpp dañoo rafet, waaye tawam bi moo ci gën a gën a nice, dafa rafet macha Allah. Waaye dafa am lu ci ñuul. Xale bu jigéen bi waxul ci góor dara, moom góor du ko doxaan. Góor mën na kaf ak yow nii, foo ak yow nii, dugalante ak yow nii, waaye affaire de doxanante moom boo ko ci boolee rek dalay bàyyi pàcc, dalay bàyyi complètement, dalay mere complètement, génn si yow ba nga set wecc. Moom daal nangu woon na ngeen toog di waxtaan, di kaf, di foo, loolu moom amul woon problème. Waaye jour boo dugal jëlee décision dugal ci waxi doxaan, ci la lay bàyyi complètement. Moom nag nekkoon na xale bu jigéen boo xam ne rarement amul problème, malgré gaawoon naa mer, waaye amul woon problème, sincèrement amul woon benn problème. Moom nag fam nekkoon amoon na ay xarit, xarit yoo xam ne ñoom lay àndal. Ci xaritam yi kenn ku ci nekk ñaan si nañ la, kenn ku nekk ñaan si nañ la, waaye ñoom ñëpp presque nangu nañ ba ñoo ngi nekk ci ngoro. Am na ñoo xam ne sax takkal nañ leen bis pour mariage bi, am na ñoo xam ne takkal nañ leen bis pour ñu dem sëy ji. Waaye xale bu jigéen bi moom te ñu koy wax Nafi, góor gu ko ñaan si day bañ, góor gu ko ñaan si day bañ. Moom daal lenn kese la séq ak góor, kaf, fo ak ree, waaye affaire de mariage sequtu ak góor dara. Léegi nag biñ demee ba ay jëmi jamono, maanaam ci ay at ci kanam, xaritam yam doon àndal ñëpp sëyi. Waaw, xaritam yi presque ñëpp sëyi nañ. Léegi nag moom kottu moo fa des, te moom benn góor bu ko doxaan day bañ. Benn jour sax amoon na ay mbokkam yoo xam ne dañoo jëloon décision ñëw seeti ko, te ñoom bu ñu ñëw indiwaale nañ ay suukar, ay ceeb, ay diwlin, maanaam teraanga. Waaye bu ñu agsee ci kër gi fekkuñu fa xale bu jigéen bi, fekkuñu ko fa. Après ci lañ ñëw indi seeni teraanga toog di waxtaan. Léegi yaayam yónni benn xale ne demal nga wol ma diw, ndax ñii de moom la ñuy seet. Ci noonu xale bi dem woo diw ne ko diw wuyul sa yaay, am da nga am ay gan. Bi xale bi jigéen bi jëlee ab diir di doxee ni ko neexee, ci la daal di ñëw. Bi mu ñëwee Daal di nuyu sukk, daal di toog ci chaise bi di déglu. Bi gars yi waxtaanee waxtaan ba pare, ñu xamal ne que ñoom de dañoo bëggoon soxna, te moom xale bu jigéen bi lañ bëggoon. Ci noonu nag ñoom daal bu ñu waxee affaire de soxna, affaire de jabar, xale bu jigéen mu mel ni dañ ko xabtal, maanaam mu mel ni dañ koy matt. Ci la jóg nag commencé mer di funki, baat bi daal di changé: bu ma kenn maye, bëgguma leen, génn leen kër gi, bëgguma leen, ku fi ñëwati di saaga ay ndey, naan ku fi ñëwati naan damaa bëgg a takk nangam ma ñama di saaga. Du ma ko wax ci vidéo bi, mais di mer di funki. Léegi nag mu dem ba ci kanam, yaayam ne ko yow bu fekkente ne bëggoo, wax rek ne bëggoo ci njekk ak teraanga, waaye jarul nga fi mer, jarul nga yuuxu ba koñ bi ñëpp a ñëwoon. Waaw, ñëpp a ñëwoon, ndax xale bu jigéen bi da doon yuuxu di hurler, bëgguma ko, bu leen ma ko may, bëgguma ko. Baat bi dafa changé woon, au lieu mu nekk baatu jigéen, mais baat bi dafa xawoon a am tuuti mélange ak beneen baat. Léegi gan ñi fa ñëwoon nag daal di rus bay bëgg a dee, ndax dañ leen a toroxal gauche, toroxal droite. Ñu daal di takkaat seeni fas dellu dëkk ba. Pour la première fois encore, buñ toogaatee encore ay benn at, amaat benn doomu nijaayam bu fa ñëwoon. Doomu nijaayam bi dafa ñëwoon di ko seet si, waaye doomu nijaayam bi avant muy ñëw woowoon na ko téléphone ne ko incha allah bu neexee Yàlla dinaa ñëw jour nangam seet si la. Ba mu ne ko waaw. Ci noonu doomu nijaayam bi bi mu xëyee suba teel, fajar teel la daal di ñëw, tombé na xale bu jigéen bi sax yeewoogul, moo ngi ci lal bi di tëdd. Léegi xale bu jigéen bi bi muy dégg jamalante bi ci biti, maanaam bi muy dégg nijaay ji di jamalante, doomu nijaay ji di jamalante, ci la xam ni que doomu nijaay ji ñëw na ci kër gi, te xam na ni que doomu nijaay ji dara andiwu ko fi lu dul takk jabar. Xale bu jigéen bi ci la jug sëlmu, ndekkiwut sax, ne fes dem dem waxtaane ji. Doomu nijaayam bi di ko toog di ko xaar, di ko xaar, di ko xaar, xaar na ko ci 8 heures, 8 heures du matin ba 23 heures ci guddi, xale bu jigéen bi tegul tànk ci kër gi. Amut nag fu ñu ko wëriwut nag, wër nañ ko fu nekk, wër nañ ko fu nekk ne ko ñëwal. Benn xale moo ko gis, benn xale moo ko gis mu nekk ci benn kër di waxtaan. Léegi xale bi ne ko yow yaa ngi am gan, te gan gi yoo lay xaar nga toog kër jàmbur, te nga dem. Waaye da ko jànni, da koo toroxal, da koo toroxal ne ko sa yoon nekku ci. Léegi nag kër gam nekk, ñoom tamit xam nañ ne que xale bu jigéen bi lu mu def du yoon, ndax bi mu xëyee suba teel ba léegi moo ngi toog seen kër googu, waaye ñoom rus nañ koo dàq, rus nañ ko wax dara. Reer jot na, ñu woo ko mu reer. Waaye doomu nijaayam bi bi mu toogee presque ay minuit, ah, xale bu jigéen bi gisu ko, bëggul, xale bu jigéen bi bëggul koo gis. Moom tamit daal di rus, ci la daal di jël ay bagaasam dem, ba léegi nii ñëwaatut. Léegi nag bi ñu xëyee suba teel, waa koñ bi dajaloo, waa koñ bi, maire bi, maire yi koñ yi trois lañ woon, ndax ñoom ñoo doon ànd ak yaayu xale bu jigéen bi, ne ko yow de sa doom ji war nga cee jug, ndax dama yaakaar ne li ko dal nekkul jàmm. Xale bu jigéen boo xam ne am na lu rafet na, macha allah, lépp lu mu bëgg moo ngi koy am, taarkaal la, jekk na, ba léegi nii nii amul jëkkër, xam nga ne lii normalut, war nga cee jug. Waaye yaayam dafa sàgganoon. Su ma waxee sàggan, yaayam daal day yaakaar ne xale bu jigéen bi daa gisagul ku mu bëgg, te xamul ne que xale bu jigéen bi déjà takk nañ ko secrètement. Su ma waxee takk nañ ko secrètement, maanaam am na lu ko takk loo xam ne kenn du ko teg bët, kenn du ko gis, te loolu takk na ko déjà. Loolu la ñuy wax faru rab. Biñ toogaatee encore 2 at, te yaayam dafa am patience, waxu ko dara, mais yaayam loolu neexul ko, ndax xale bu jigéen bu matee sëy, jàngu école, defoo dara, ah, demal nga sëy. Yaayam loolu neexul ko, waaye mënu ci dara. 2 at ci kanam, Mu amaat benn xale bu góor bu ko bëgg, koo xam ne yoroon na xaalis, yoroon na teraanga, ndax baayam yoroon na xaalis. Bi ko xale bu góor bi gisee, da ko gis rek daal di koy nopp, daal di koy bëgg, ndax wax naa leen que ni xale bu jigéen bi dafa rafet, macha Allah. Bi ko xale bu góor bi bëggee, ñu waxtaan ak yaayam ne ko: "Ah, man de diw bëgg na ko takk comme soxna." Yaayam daal di d'accord. Léegi nag xam ngeen ne problème bi nekkut ci yaay ji, problème bi nekkut ci baay ji, mais problème bi ci xale bu jigéen bi la. Waaye xale bu jigéen bi moo nanguwul teg bët xale bu góor bi, te xale bu góor bi ku yoroon xaalis la. Léegi nag lan la yaayam def? Yaayam ak papaam dañoo toog di waxtaan, ñu ne ko comme que moom ku ñëw di ko ñaan si day bañ, day dem ba ci kanam sax du la bëgg a gis, tee ñu ko maye secrètement, maanaam dañ koy maye te moom du yëg, nañ ko maye secrètement, bu ñëwee ñu ne ko may nañ la jëkkër, sa jëkkër moo ngi nii. Peut-être bu toogee jooy tuuti noppi, après dina nangu dem sëy ji. Yaayam ak papaam loolu lañ jël comme décision. Yaayam au lieu mu jël décision dugg ci maaraay yi xool doomam ji lan moo nekk ci moom balaa muy def quoi que ce soit, defu ko, daf ne da koy maye secrètement te doom ji du yëg. Ah, léegi nag kan lañ ko bëgg a may? Xale bu góor bi nga xam ne moo mujjee ñëw te baayam yor xaalis, kooku lañ ko bëggoon may. Kooku nag yëkkati xaalis bu bari jox yaay ji ak papa ji pour ñu préparer mariage bi. Waaye xale bu jigéen bi yëgu ci dara, moom moo ngi ci leneenam, moo ngi ci leneen. Yaayam nag ak baay ji biñ jàppee benn jour ne ci lañ koy maye, jour ba daal di jot, jour ba daal di jot. Léegi nag ñu daal di yoot nànk dem jàkk ja, wax fa liñ fay wax, def fa liñ fay def, te xale bu jigéen bi yëgul téenul. Léegi nag biñ takkee sëy bi, ñu woo xale bu góor bi ne ko: "Ah, fi mu nekk nii de may nañ la soxna, may nañ la jabar, sa jabar yoonu Yàlla la." Léegi nag xale bu góor bi mu ne: "Est-ce que sama jabar ci yëg na ko? Est-ce que diw yëg na ko? Nafi yëg na ko?" Yaa ji ne: "Ah, moom de wax guñ ko dara, mais nag dañuy xaar ba mu ñëw, bu ñëwee ñu wax ko." Xale bu jigéen bi keroog jour boobu noonu, jour boobu ci ay guddi la fa ñëw, ay booru 23 heures yooyu la ñëw ci kër gi, ay booru 23 heures yooyu la ñëw ci kër gi. Yaayam bëggoon na ko ko wax, waaye dafa xam ne heure boobu dafa guddi te ay jooyu guddi moom neexul gérer. Mu ne kon day xaar ba xëy suba teel wax ko doom ji. Waaye doom ji bi mu duggee ci néeg bi sangu tëdd nelaw, rab bi wan expliqué na ko ci gént gi ne ko may nañ la jëkkër te sa jëkkër nii la. Rab bi loolu la ko wax ci biir gént gi, loolu la gént. Rab bi digal ko ne ko damaa bëgg bu ñu noddee 4 heures du matin, 4 heures du matin jëlal say bagages génn kër gi. Xale bu jigéen bi 4 heures du matin dafa jot rek mu takk ay bagages am, fekk na yaayam moo ngi nelaw, baayam moo ngi nelaw, mu ne mes ne fes génn kër gi. Yaayam bi mu yeewoo fajar gi di julli gisul xale bu jigéen bi, mu yaakaar ne sax dafa nekk ci wanag bi di tuur ndox yooyu noonu. Yaayam loolu la yaakaaroon, ci wanag bi la nekkoon. Ci la bi mu paree julli fajar ci la encore tëddaat. Buñ tëddee nag ba 8 heures jot, baa ji daal yeewu. Bi mu yeewoo ñi ne ani Nafi, baa ji di ko laajte. Yaayam ne ko ah Nafi de xaaral ma xool ko ci lal bi ba xam. Yaayam bi mu demee fekk lal ba fekkul fa Nafi. Yaayam ne ah Nafi de pourtant man tey ci fajar bi ma yeewoo gisuma ko, man sax dama yaakaar ne woon ci wanag bi la nekk. Baayam ne ah yow Nafi kon xanaa kon Nafi fanaanul ci kër gi? Yaayam ne ko ankay, ndax démb ci guddi ñëwoon na bi muy sangu ak bi muy tëdd yëpp maa ngi koy gis. Léegi yaayam ci la duggaat ci néeg bi di xool, mais mu gis ne am na benn valise bu manqué, benn valise bu manqué. Ñu xool ñu xam ne que valise bi Nafi bi moo dem.
Yaay ji daal di yenn loxoy ñëw ci baay ji ne ko Nafi génn na kër gi. Baay ji ne ko lan? Mu ne ko génn na kër gi ndax valisam bi nekkul ci rondal bi. Baay ji ne yaay, baay ji ne déedéet, loolu mënul nekk, na nga xool kër xaritam yi, peut-être fa lay fanaani. Gars yi nag dem ci kër xaritam yi di ko wër, di wër Nafi, di xool fa la Nafi nekk, waaye kenn xamul Nafi fan la dugg. Gars yi di ko wër, di ko wër. Yaay ji nag kenn mënu koo consoler, nekk na ci kër gi di yuuxu: "Wuy, ñàkk naa sama doom, wuy, ñàkk naa sama doom." Waa koñ bi ñëpp di ko defal, naan ko Nafi génnul kër gi, defal nang, Nafi dafa laqatu kese. Waaye moom baay ji dem police yóbbu photo Nafi ne doomam dafa réer, nañ ko wër. Léegi nag policiers yi daal di ubbi enquête. Baay ji aussi fay ay xale yu góor pour ñu wëral ko Nafi. Gars yi bu ñu xëyee suba teel, oto lañ jël ak ay moto dugg ci àll bi di wër, ndax baayam dafa yaakaar ne Nafi ci àll bi rek la nekk. Waaw, gars yi jël ay oto, ànd ak ay xaj, ànd ak ay gendarmerie sax ci lañ bokkoon, ñu wëri ko. Ndax xam nga jigéen bu gàddaay dafa doy waar. Gars yi di wër, di wër, di wër, di wër, wër guddi, wër bëccëg, waaye kenn xamul Nafi fan la dugg. Gars yi presque une semaine, une semaine yàlla, gars yi wër nañ Nafi, waaye ba léegi xamuñu Nafi fan la nekk. Te yaayam fu mu nekk nii kenn mënu koo consoler, kenn mënu koo muñloo, ndax moom sax buñ ko waxoon ne ko sa doom génn àdduna sax dina métti début bi, dina métti lool, ndax dee moom ñëpp xam ne daa métti, waaye au moins que dina dem ba ci kanam mu commencé koo fàtte di ko ñaanal, wala sax ñu ne sa doom moo ngi dëkk nangam. Waaye ba léegi nii xamul fan la Nafi nekk. Nafi daal disparaître. Fi mu nekk nii nag ba léegi nag arrêté wuñu recherche yi, ba léegi arrêté wuñu recherche yi, ñoo ngi wër gauche di wër droite. Yaayam nag saa yu xëyee julli moo ngi ñaan retrouver doomam, ndax Nafi photo bi mu yor actuellement nii ak photo bi mu yoroon, photo Nafi bi mu yor def na 3 ans, maanaam Nafi def na 3 ans ci àll bi. Actuellement ni ngay wax ak yow nii, Nafi def na 3 ans ci àll bi, te yaayam xamul fan la Nafi nekk, xamul fan la Nafi dugg, amul kenn ku mën a woo, amul kenn ku ko gis. Ah, léegi nag d'après source olof, maanaam olof yi li ñu wax, nee nañ peut-être rab bi da ko yóbbu dëkkam, waaye kenn xamul, kenn xamul, parce que loolu da daan am. Da ngay dajeek rab, loolu la ñuy wax sax kondrong, da ngay dajeek kondrong mu gëlëmal la yóbbu la seen dëkk. Loolu am na, mais loolu temps yu njëkk yi la woon daal, temps yu njëkk yi nga xam ne lampe bëriwul woon, temps yooyu nga xam ne lampe bëriwul woon, kondrong da yóbbuwaate. Parce que am na benn histoire boo xam ne waa ji dafa demoon dëkk kondrong yi daal di ñib si, mais boobu moom moo ko raconté. Léegi nag boobu man may duutee ndax histoire boobu vrai la woon wala waa ji moo ko inventé noonu code, mais peut-être naa ko fi jàllale ngeen déglu ko. Mais waa ji kondrong bi da koo naxoon yóbbu ko seen dëkk, mais loolu am na. Fi mu nekk nii nag waa koñ ba nee nañ Nafi rab bi da ko yóbbu dëkkam, loolu la ñuy wax, mais ba léegi kenn xamul Nafi fan la nekk. Mais la question bu ñuy posé mooy est-ce que réellement yaayam moom la, faute bi ci moom la wala nekkul ci yaayam? Nafi actuellement lan la war devenir? Man loolu rek moom ma jaaxal, Nafi lan la war a devenir? Ndax koo xam ne kenn xamul fan la nekk. Man daa affaire bi damay toog di ko xalaat mu jaaxal ma. Yaayam aussi loolu moo ko jaaxal, fan lan la doomam ji nekk tey? Nit la, rab la, jinne la, mais xamul, ndax kenn xamul fan la Nafi nekk. Donc de leen bàyyi xel seen doom yi. Am na genre signe yoo xam ne sa doom bu ko amee rek, surtout nag mu rafet jongama macha Allah, il est fort probable nag mu am genre yooyu noonu. Mais faru rab dafa am lu koy joxe. Waaw, faru rab dafa am lu koy joxe. Nekk da nga juddu am faru rab, déedéet. Am na lu tax nit di am faru rab. Loolu aussi danaa ko débattre ci seen bii, war leen yan signe, yan cause mooy waral parfois jigéen di am faru rab. Waaye vraiment Nafi moom, ah, su ma amoon autorisation moom damay taf photom fii nii. Waaw, mais nag comme que amaguma autorisation boobu moom, baa ma bàyyi ko noonu rek. Mais actuellement ni may wax ak yow, xamuñ fan la nekk.